Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV, Pastor wóolu naa.
Liw Faramareen nekk benn ndaw boo xamante ne mi ngi yëngu ci li nga xamante ne mooy TikTok. Ñenn ñi di leen woowee tiktokeur, ñenn ñi naan influenceur. Mi ngi nekkoon ki nga xamante ne da daan défendre Wally ci réseau boobu nga xamante ne mooy TikTok. Ci loolu nag, quelques instants dañ jékki-jékki gis ko mu def benn détournement de situation, daal di ànd ak ki nga xamante ne mooy Sidi Diop. Ba tax na kii di Liw Faramareen jot na def ay sorties yoo xamante ne day wax li nga xamante ne ay wax yu ñaaw la jëmale ko ci ki nga xamante ne mooy Wally Seck. Ci loolu nag, démb dañu gis ni ki nga xamante ne mooy Liw Faramareen dañ ko daal di jàpp, dóor ko dóor ba muy bëgg a dee. Looloo waral ki nga xamante ne mooy Liw Faramareen def na ab sortie ci fi nga xamante ne mooy TikTok bi, ne dañ ko dóor dóor yu metti ba gaañ ko. Ci loolu sax mi ngi ciy tudd rakku artiste bi nga xamante ne mooy Wally Seck di Seydina Seck, mi ngi koy tudd ci vidéo bi. Lii lañ leen indiloon ci xibaar, di leen wax ngeen abonné te activer li nga xamante ne mooy cloche de notification bi pour mun a jot lépp li nga xamante ne ñu ngi koy dugal.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.